Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ku bëgg a raw tënku ci dëggal buntu gaaw waa ngi nii. Tënk na njariñu àdduna ki laaxira makaarimul axlaaxi. Amul kenn ko mën a ñàkk ba noppi tekki lenn fa suñu borom. Bépp yonent bu fi mës a jaar ne mooy la fi indi woon, rawatina gën ci mbindéef Seydina Muhammad ma ñu ko tege woon. Makaarimul axlaaxi, lépp lu mu ne loolu ànd ak ngërëm, te fu mu ñàkk fu ne du safe fa Yàllaahu. Kon cant ñeel na la, yow mii ñu melal nii ñu mel, te mosoo tàyyee ko noppi ci ñu digal lu baax ak tere safaan. Borom makaarimul axlaaqi Cheikh Abdoulahi al Karim, doon mu nga yonent bu wér ci xarnu bii ñu ne, te yaay kii ramu xarnu bi ane niiraani. Yàllaa la tànn, yonent bi signé Seex Bamba xëy la jiital nga raw sang ak sëriñu jamono. Goru gor ñi alal tax mukk nga jéng maa di wa waxi neel ak noobu daal yaa ñu koy jàngal Cheikh Abdoul Karim. Yow mosoo fee wax lu naan acam, mosoo ko fee jëfit te du am. Ñun fu ñuy doxee dañuy siggee ka sant Sëriñ Fallu te yaa ko waral. Sa tub Sëriñ Tuubaa nga doomi Sëriñ Fallu, lii doy na ndam. Sa tànk ci kaw farata ak duna sunna sunan, lii képp la ñor. Bu la neexee di bàkku nde am nga ndam, jarul di làqu. Xajatoo fenn jantuk njolloor nga guni dàng, kenn dina sa morom may ma ma xool. Soxna Jaara Buso maam Mariama ñu may Ahmadul Xadim, moom la ñu duppee soxna Awa Buso mu ñu may Cheikh Mouhamadul Fadilu, mu dellu ko duppee soxna Awa Fay mu ñu may Cheikh Abdoul Karim. Yow njëkkante woo mbaax, dangaa donn ngëneel, àdduna këfu la, diine jamu la, tasab naw la yebu la, doo ko ñuy saña la ko mënal, xaaroo kenn ci li la war. Cheikh Abdoul Karim Mbakke, yaa mat sëkk la nga doon, la gën fa mu gën a gënee, fa la ñu la tànnee nga raw. Amul ku ñuul wala ku weex, ku bëgg lu baax ku ne ngay kilifaam. Waa ji gam-gam lee ko woyofal sa mbir dalaa xamul, ndekon mu foog nib sahaabi yu ne yaa fi danay yonan. Xëlu leen te daw wut si gaaw, lii jariñe te amul lor, mooy borom jikko yu rafet yi, docteuru xol yi. Faral suñuy ràgg xol Mbàkke te defar ñun suñuy jikko. Yow kuy déglu say ndigal sax ci da bali ngay tere, bu yàkkamtiwul kenn du ko te am lu baax. Xam-xam lu mu bari bari, ay teggin mooy li koy aar. Am leen yar ak teggin su ngeen bëggee am lu baax. Waxtasimoo bi abdillahi jamian wala tafaraxu. Faaw ñu am ay jikko yu rafet bu ñu bañ a xàjjalikoo. Keroog lislaam bi yaay mottali nga yaa matal yoonu lislaam bi, yow rek a dajal. Tafsiral nga nu Quraanul Karim ci ay meloo ko jikko ba ñu dooni fóore te mosuñoo dal baa. Yaa gënal Yàlla fi jàmm ñi nda say waxtu mësta neel ci dul ngërëm. Doo xàjjalee ko parparloo mbaa jéng ko wut farandoo, ñëpp nga boole yemale, ku nekk jox ko Mbàkke li mu moom. Doo jàpp nit ngir xeet, xàmme woo pëlëg géer, jikko yeneen nga làmboo. Am kilifa yaa ñu ko jàngal, fa nga koy amoo ci maas. Tarbiyu nga Mbàkke ba am ngërëmal mboolem gaañe woon. Am nga ngërëmal Cheikh Modou Moustapha, am nga ngërëmal Cheikh Mouhamadul Fadilu, Cheikh Abdoulaye Mbàkke gërëm na la, Cheikh Abdoul Khadir gërëm na la, Serigne Saliou Mbàkke gërëm na la ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ma dellu joyal sama xalima jëm si fi yow ngir dabwaat mboolem jikko yi woon ci Serigne Moustapha Faliloo gaañe mel ni Serigne Modou bu sa jëng baatin la boole woon ak silwis te mës na gàntalu rakki jooy moom Serigne Modou gërëm na la. Alaaji Baara xëy la gërëm. Dug nettali damaa fekkee keroog ci aliya ba Serigne Baara ñëw, digg naaj wu tàng nga defi tànku neen, boole ceeg daw ngir teb su Sëriñ ba yaa doy waar, rëppeelu ci kanamu Sëriñ Baara di safak ndongo laxasaay bu xeebu bu gis boromam maam Baara. Keroog ku fa teewoon ku ne yéemu nga ëttu Mbàkke mbusoo bee ki paalam sa jëf jaa fay riir. Cheikh Abo Falilu gërëm na la ngir mbégteem gu rëy ga faddu na. Juróom-ñeenti fan ci Chaabaan juróom nañuy ngëneeli Chaabaan, wata buy jar ay million nga fa boole ki million jébbal ko mu far fab say ba mu jébbal Cheikh Fadilu. Cheikh Karim Mbàkke, yow foo mës a jaar yaa fa jëf lu tax ñu naan la Mbàkke jaa jëf. Touba ba ko Fata jëfal nga fa Cheikh Abdoul Fata, lu waral ngërëm lay riir ba tax njabooti Fadilu. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Cheikh Karim Mbàkke am nga ndam, noppal nga say kilifa kenn déggu la, te yaa yor li mat di wax déggeesu la. Jël nga sa lépp jébbal Sëriñ Abo mi déglu Cheikh Sidi Muxtaar. Mboolem sët, mboolem ngërëmal sët yi dajas na fi yow ngir yaa wane am nees waaye di jëriñoo. Baay Faalu yoonu murit Cheikh Abdoul Karim Mbàkke roy tef nga kër Cheikh Rafal, nangu ndigal ak sell gaa jëf li waral ngay soppeeb gaa yi Cheikh Rafal. Yeesal nga taarixu yoon wi te yaa jàngalewaat ak taalube. Wallaahi jag nga jagleel nga jagal yoonu Cheikh Rami taxaraw koo fi gis ma ngay bëngee ko xënta woo bégal sëriñam. Sët wi njëkk ci Touba, njëkk a doon sëriñ Touba. Alaaji Baara yaa ñu may ci moom ba ñu xam ni Ahmadou Bamba jógu fii ngir gaynde du jur muus te garabu kaani doom jaa ko gën a wex, surtout gaynde gaynde lay doon. Sëriñ Muntaxa mooy sëriñ Touba. Yàlla nga fi yàgg te wér Mbàkke.
Kenn ku ci ne doxe nii Xaadim Ndaw mii doxe, xam ngeen ne li ngeen séq ak ñoom yàqu, toppale amut, nju njaaj amut, ñi ngi ci jub gi ñu war a am seen digganteeg seen sëriñ bi nga xam ne ñi ngi liggéey ak moom. Nit day gëm Yàlla. Ñoom ñii mas naa ko wax sëñ bii ne ko sa gone yii ñu baax ñu jub ñu mënoon nañoo def ne gone yenn yi, Fu ne nga dégg leen fa, waaye dañoo lànk toog fi yow rek di liggéey. Nga yar leen yar bu tol nii, def ñoom jikko yi nga def ci ñoom. Ah, adduna sant na la, adduna sant na la de, adduna sant na la de. Maa ngi leen di xamal ne na ngeen xam ne gone yii séq sëriñ bii, nun mag ñi gone yéen gën a jub. Ndax man day ku ma féetale woon lu mel ni boo tudd naa ko lekk. Ah waaw, ba ma ci jotee mën naa ko lekk. Bu ma sëñ bi woowee man dafa réer lu ma sëñ bi ma du ma tëj kaso, du ma rek. Ibrahima Mbengue, Xaadim Ndaw mi, Assane Ndiaye, jégg kafe, barki sëñ Bamba, yaa baax gone, waaye yaa baax. Ku baax na nga mel noonu nga yare say gone. Sëñ bi jërëjëf. Tey dama na la fii léegi, tey samay wax ci sa waa kër ñii laa koy jëme. Sa gone yee baax jikko, ñoo rafetub taalibe, yaa leen yar yar bu baax, jox la sa jikko ji nga jox leen ko. Ñoom ñëpp moom lañ yor. Ki may laaj bi, maa ngi sant, maa ngi gërëm, maa ngi sant, maa ngi gërëm. Te bu ma nee maa ngi sant, maa ngi gërëm, xam nga ni sant naa. Loolu laa ne woon naa dikk toog, nga toog ma wax la ko. Maa ngi jox la sab rajo, maa ngi dugg fii toog naan sama café, añ naa ba noppi. Soo jógee fekk ma fa, nu ànd dugg ci biir. Bir na ma ci Sëriñ Tuubaa da nga gudd fan. Ku ne amin it, mbooloo mi yëpp ku ne amin da nga gudd fan. Ku ko waxu danaa la saaga. Sëñ Abdou Karim na gudd fan. Wax leen ko, wax leen ko. Na ànd ak wér, na ànd ak wér ci barke Sëriñ Fall. Aywa.
Balay si jëwriñ bi ku baax a ngi nii, jëwriñ bi ku baax a ngi nii, jëwriñ jëmm ji ñaam balay si jëmm ji sëñu ñoo def dara ngir jëmm ji, sëñu ñoo bàyyi kenn ngir jëmm ji, sëñutu ñoo mere kenn ngir jëmm ji. Bu neree weneen nit sax, bu ñu xoolee jëmm mooy ruus, ndax ni nga ko def mu def noonu. Balay si na nga ko ñaanal bu baax. Ñun waa Nangu Ndigal gépp dañ koy sagoo di ko ñaanal nag chaque jour mu yàgg lool tànn ko wér. Bi may def tournée ci daayira yi, daayira boo ci dem tout tànk bu tuuti ndaw mu naan la ana jëwriñ Xaadim Ndaw, nee ko maa ngi koy ñaanal mu yàgg te wér. Ay tout tànk sama yaram day daw, ma xam ne Mbàkke ak mbaaxam la ak woyofam. Ñun mënuñu dara, amuñu dara. Ñun naan ay jàmbaar, du ñuy jàmbaar de, moom mii mooy jàmbaar. Yaa ko def muy jàmbaar, mu ñuy wàll ci njàmbaar, waaye ñun duñu dara, lépp moom la. Lu ñuy xalaat ci moom lay jógee, fu nu jëm moo ñu ko joxoñ, luñ bëgg a def moo ñu koy def loolu. Kon balay ñun duñ ci dara, moom mooy lépp. Na nga ko ñaanal bu baax Mbàkke, mu yàgg fi loolu tànn ku wér, ba li muy sàkk ci keppaar bi mu am ci lu kawe njortam ak mbooleem ku mu ko àndal. Jëwriñ, sant nañ la bu baax ni nga ñu siggalee ci kanam sëriñ bi, ndax sëriñ bi ko ni ëpp nañu. Yow rek doy nga sëkk ci ñun, waaye ni nga ñu siggalee ci sëriñ bi, di jël sa yëf di ko def ba pare wëlbatiku naan Mbàkke gaañu la, te duñ ci dara, lépp moom. Kon balay si na nga ko ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu daal ko wér. Maa ngi sant nag bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi, ñuy bàyyi xel jëwriñ Xaadim Ndaw, ku ci mel ne jëwriñ Fallou Gueye ñaari tali, jëwriñ Mamar Ñang, jëwriñ Fallou Kane mi taxaw di coordinateur Nangu Ndigal, jàmbaar lool ci liggéey bi, ak Baye Karim Diop mi taxaw fi ak Maam Cheikh Baye Fall ay yow aboo. Maa ngi leen di sant bu baax balay si ay jàmbaar lañ, ay jëwriñ yu jàmbaar lañ. Jëwriñ joo ci dégganteel rek, yow boo paree boo coupé rek da ngay xeeb sa pas-pas.
Daan ne man daal nekk doxuma ak jëwriñ Aline Diom nekk ba Kayar, nga xam ne fajar la ñuy woo, guddi mu woon, lépp ngir luy defar liggéey. Balay si ji sa gaañaa ngi nii ànd ak jëwriñ di la déglu rek. Amuñu leen, mënuñu dara, xamuñu dara. Yow rek lan xam, yow rek lan bëgg, yow rek lan lu dul loolu amuñu ko. Jëwriñ mi ngi seede ci soxna yi jàmbaar yi, soxna Rama mi nga xam ne moo jiite sunu waañu nangu ndigal, am ay jàmbaar yi topp ci ginnaawam. Soxna Rama ko jàmbaar, soxna Rama ko jàmbaar, mu ànd ak ay jàmbaar nañ topp ci ginnaawam. Fu Baay Faal yi ne rek boo gëstoo gis leen, bu dee ci kër gi, bu dee ci tool yi, fépp. Nga xam ne li jëwriñ doon seede ci soxna Faat Karim mii, jëwriñ bi ma wooyee ne ma addi lépp la 5 laa bëgg mu daje. Soxna Faat Karim le premier la ma ko ne ma sama addiya yemb na. Ma ne ko nga ne mënuma sama addiya yemb na tey te le premier, te jëwriñ la 5 nga ma jox ndigal ne ma addiya jëpp na daje. Ma jafe ne ci la yem. Ñi tey bi nga ma joxe ndigal moo ko jaayante. Balay si noonu ko ñaanal bu baax. Di ñaanal mbaa mbooloo yëpp nag Mbàkke, mbooleem ku nekk ci nangu ndigal, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal nga yàgg fi loolu ànd ko wér, ndax yaay sunu sax. Ñun waruñoo taxaw si sa kanam di wax Mbàkke, ndax la nga ñu waxoon, yéenay samay seet, na ngeen fexe ba yéen ñi nga xam ne yéenay samay seet, fu ngeen dem ñu naa est-ce que loolu de Mbàkke ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Kon balay si yàlla nga fi yàgg tànn ko wér. Waa nangu ndigal yëpp yow ñu tiitaroo, yow la ñu safoo, fu nu ne suñu xel a ngi ci sa jëmm ji. Fi mu toll nii nag tey lañ suñu bis, waaye ñu ngi waajal màggal te jëwriñ joxe war nañ ci ay sas yu mag, ñu fas yéene koo daan te Mbàkke nañu si ñaanal Mbàkke. Ba dal ba waxuma la ñu sa biir dal ba de, waaye ñay jaar ca mbedd ma sax yore oto ñu leen di arrêté, di leen jox ay cornet bi ak ay ginaar, te jëwriñ moo ñu ko sant. Mbàkke na nga ko ñaanal bu baax te ñaanal gaañ ñu ngi tuub bu baax balay si di jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati sa kanam Mbàkke, waaye lépp jëmm ji rek Mbàkke daal ñun soxlawuñu daal loolu jëmm ji na nga ko ñaanal. Jërëjëf.
Abdou Karim, ɓiɗɗo Sëñ Fallu, ɓiɗɗo Serigne Touba, Imam Mor Anta Sali. Min mbaɗiima ziar, min calminiima, min njuurimaama, dental aynaaɓe Sénégal salminma. E min ngimmi, min ngari e doole, min ngari e gondigal timmungal, min ngari e gondigal manngal, min ngari min tawima Touba waɗde ma ziar e ñalawma hannde o, le 16 février 2022. Dental aynaaɓe, président o ko Adama Aliou e Alaji Boucar Ali Moore o, mo ngannduɗaa ko neɗɗo ma, ko sehil ma, ko fof ma. Ɗum mi woɗɗoyta heen, mi arta e olof. Mbooloo mi ñu ngi ziare Sëñ Abdou Karim Mbacké, ibnu Sëñ Fallou, ibnu Sëñ Touba, ibnu Momar Anta Sali. Muy ku baax, man wax naa ko li tax ma sopp la, da nga mën a joxe cër. Parce que Yàlla loolu la bëgg. Waaye maa ngi lay nuyu ci turu Dental Aynaaɓe Sénégal mi nga xam ne président Adama Aliou moo ko jiite, ànd ak Boucar Ali Moore mi sa taalibe, sa wëllëre, muy kenn ci yow. Keroog bi ñu fi ñëwee avant màggal, nga ne su Yàlla mayee ba màggal bi paas, dinaa am bés yendu ak ñeen yéen fii, nga boole ñu Khadim Ndaw mii, ku baax mii, sa jawriñ ju mot ji, bëgg la lool. Parce que nit soo ko bëggee, da ngay bëgg li mu bëgg. Su la dénkee dara, da koy toppatoo. Ñun wër nañu réew mi, gis lu bari. Waaye da nga koo jox ndigal, nga ne ko waa dental mii, maa ngi lay bàyyiloo xel ci ñoom dental aynaaɓe. Waaye boobu ba léegi saa yu yeewoo woote téléphone nemmeeku. Biñ jàpp bés bi mu ne dara du neex, mu woo Boucar mii, woo Adama, Adama mobilisé ñu, mook Boucar mii ñëw fekk si la fii. Kon Xaadim, ñu ngi ñaanal sëñ bi, Yàlla fi yàgg te wér, Yàlla bàyyi la ak moom. Yaa ngi def li mu lay dénk, li mu lay jëfloo, yaa ngi koy jëf bu baax a baax. Kon kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci yow, Yàlla Yàlla dolli sutura si. Sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay ziyaarawaat, di la xamal dental aynaaɓe Sénégal ñu ngi lay bàyyi xel, ànd ak yow muy guddi muy bëccëg, parce que yaa leen jox cër, bàyyi leen xel, xam loo bokk ak ñoom encore, bokk ak ñoom Sénégal, bokk ak ñoom réew mii, bokk ak ñoom fu ngeen jógee ak fu ngeen bokk.
Kon xam nga loolu, jox leen cër, delloo leen cër bi. Moo tax bi nga wootee nga ne bëgg naa cosaan teew. Xam nga li tax nga woote lii mooy xam yow yaay kan. Benn, sëtu sëñ Touba nga. Ñaar, doomu sëñ Fallu nga. Ku baax nga ci baax ci réew mi ci nga bokk. Réew mi soo fi bokkee da ngay boole olof, boole pël, boole séeréer, boole naar, boole joolaa, ànd ak ñëpp. Surtout na nga nekk sa doomu sëñ Fallu, nekk sëtu sëñ Touba. Kon Mbàkke, ñu ngi bëgg, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di kontaan, di ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te wér. Ziar nañ la bu wér. Man nag, man maay géwél bi, maay seen ñeeño, di communicateur traditionnel, parce que li tax ma wax ko, lu fuñ jëm yóbbaale ma, lu ñuy def boole ma ci, lu ñu yëkkati ma ne yaa ci jiitu, yaa ci mujj. Moo tax nag suñ toogee fii ànd ak Boucar bi nga xam ne fu mu toog di la waxtaane. Maa ngi seede ne Khadim, keroog bi le ministre Samba Ndiobène seetsee Boucar fii ci këram Touba, def maa woo mu ñëw, bu mu taxaw mu ne: "Samba, balaa may wax dara, dafa wax ne ñaan Yàlla sëñ Abdou Karim Yàlla fi yàggati wér." Na nga xam ne man Touba gi ma féete, sëñ Abdou Karim moo ma fi bàyyi, moom laa jàppante, mooy sama sëriñ, mooy sama wëllëre. Ñëpp xam loolu ci kanam kër Boucar, ci kanam ministre de la République. Kon loolu cër la. Kon seen diggante, Yàlla ko Yàlla yàggal, Yàlla jëmale ko kanam. Kontaan nañu lool. Li ñu yónnoon ëpp na lii, waaye nag mbooloo mi dafay tey toogaay bi yàgg na, na nga xam ne mbooloo maa ngi toog ci biir. Macha Allah, ay oto ay oto lañ saf indi fii tey, dafa xat moo tax suñu fii, waaye Boucar teewal na leen, Adama Aliou teewal na leen, ñu teew nañu. Salaamaaleykum wa rahmatulah, ngeen jéggal ñu. Mbàkke, ziar nañ leen, ziaraat encore, ziar, ñaan Yàlla yàgg ziar fi, yàgg la fi ziar, yàgg ngeen fekk may la wér ak gudd fan ak mujj gu rafet. Jaajëf Mbàkke, kontaan nañu, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nee na nga génn tuuti, génn tuuti, waaw.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu siyaaree Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér, xalif général de Mouride, di ñaanal kilifa yi ci dëkk bi yépp, Yàlla yàggal leen fi, dolli leen ak wér. Di ñaanal Sëriñ Abul Baraka ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil, mi xalifa Sëriñ Fallu, Yàlla yàggal ko fi lool te gën a wér, ak njabootu Sëriñ Fallu gépp. Ci biir loolu it, ñu lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey bii nga xam ne moom nga taawul Sëriñ Fallu, nga àggale ko fu kawe sa njort. Te liggéey bi du lenn lu may bi gënal Yàlla, te mooy liggéey ci doomu aadama. Yow sëriñ bi, ci doomu aadama ngay liggéey. Te moonte day, buñ ko xoolee sax, mu ne sutu xëy fenn, mu ne sutu gont fenn, lu ci doomu aadama. Mooy lan? Mooy defar leen, teg leen ci yoon wu jub wu ñu mën a àgge ci seen borom. Tey jii nag, jotaay yi daan fasu ci sa kër, bu mel ni moom, benn ci jotaay yooyu moo fasuwaat tey, muy Sëriñ Xaadim Ndaw ak ñim àndal, ñu ñëw di la siyaar si, di la won seen cofeel, di la won seenu bëgg ci yow, ngir jëmmi Seex Muhammadunil Fadil mi nga xam ne moo waral lépp. Mbàkke, ñii danga leen a def ñuy ay jihaadkat. Jihaad nag, Sëriñ Tuubaa moo ne ko tekkil, moo ne jihaad ji gën a rëy mooy jihaadu nafsi. Waaye nee na ay ngànnaay moom jeex na.
Bihi xanina lil jinaan an xaswatin wa an hawaan bihi lana taaba samaan maa xabalil xidami. Nee na rasulullahi tax na ba ñuy dugg aljanna dootuñu jihaad, dootuñu xeex, dootuñu jëf-jëf ju doyadi, xanaa jamono ju neex ànd ak liggéeyal Yàlla te Yàlla nangu liggéey bi. Nee na loolu rek mooy am ci jamono. Jihaad ji nag mooy dafa am loo woote, muy makaarimul axlaaq, muy jikko yu rafet, nga woote ko ci sa jëmmi bopp, kenn dimbaliwu la ci, nga woote ko woote bu sew. Te woote bu sew nag, woote fi mas a taxaw nag daa sew. Ba ci woote bu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa sewoon, ba ci woote Cheikh Ahmad Bamba Mbakke dafa sew, waaye dijj lool ci biir nag. Nga di ko woote, ñu naan waaw, doomi Sëriñ Fallu ji li muy wax nii, ñu naan Sëriñ Abdul Karim makaarimul axlaaq. Nga ne fi ñukk dëkk bi te sa xol des fi, ndax sa dëkku maam la. Nga dem ba Ndakaaru, kar gaañ yi, fekk ñi nga xam ne kenn musta ñemee wax ak ñoom, wala sax am na ñoo xam ne bëgguñoo wax ak ñoom, nga ne man ci ñii lay tàmbalee. Yow day toogoo ci wetu yoon wi gis kuy dem nga ne ko kaa ñu dem, déedéet, da ngaa fekk gaa yi ca ñall wa, xëcc leen, indi leen ci yoon wi, ba pare ne leen yoon waa ngi nii, nañu ànd dem. Ndax yow Yàlla dafa def ci yow méthode defar. Yàlla dafa def ci yow li ñaan mën hëj méthode. Ndax gaañ yi fi nga leen mayee sens mooy bi nga ne leen yéen da ay taq-taq rek moo ne ci yéen, waaye buñ ko fompee mu dañ. Foofu nga leen mayee sens. Waaye boo ñëwoon gërbal leen, dal leen ni won na leen kat yéen li ngeen nekk du dara, dañ lay won ginnaaw de, waaye da nga leen a won ne li ngeen nekk dara la, bañ mel ni dara la, nga téye leen nag, di ko wekk ci ñoom benn par benn, di ko wekk ci ñoom benn par benn, di ko wekk ci ñoom par benn par benn, ba ñëpp ñeme leen. Mbàkke, ñi nga defar ñoom la waa dëkk bi bëgg a gis, ñi nga àndal ñoom la waa dëkk bi bëgg a gis. Te ba nga leen di cëppeel fii, am na kàddu yu jiboon de, ñu ne Sëñ Abdou Karim wàcc na si dëkk bi nit ñoo xam ne ko yóbbu waaj ko am say bagage yooyu toxal bee ma nga denc ko. Ndeke ñi gën a lewet ci àdduna ñoom nga wàcc fii. Nga xam ne booba doomi Ndakaaru lañu doon, nit ñoo xamante ni bii Ndakaaru miin nañ ko, waaye ndeke tàggat nga seen bakkan ba rocc ci ñoom luy Ndakaaru ak miinuy Ndakaaru ak lépp loo xamante ni bii lu neex la, nga dindi ko seen bakkan yi ba indi leen ci man leen indi Tuubaa, ñu doon ay murit yu mat sëkk, di ay taalibe yu mat sëkk, indi leen fii. Loolu doyatu leen, ñu ne mën nañoo jàll Bogo, ñu dem Bogo toogal la fa di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Sëriñ Fall, di ko jaare ci yow. Ba fii may waxee ak yow nii, bis bu xew ci yoonu murit, Mbàkke yaa ci gën a aay, ndax waajal nga ko, waajal nga ko ci ay bagage, waajal ko ci ay nit. Sëñ bi, yow fi ngay xalaatee loolu, ku dul Yàlla mi ko def ci yow mënu ko xam. Yow say xalaat ci boppam moo doy waar, yow ni ngay xalaatee moo doy waar, moo yéeme. Ndax tey ci misaal, ñëw ci dëkk bi, gis na sa maam dañ koy wooteel lu ne, dañuy woot kilifa yi, dañuy woote lu ne di ko jëme ci Sëriñ Tuubaa, nga jël ci say koppar jënd tapis. Fi ne tapis yi am na ñoo xam ne defe nañ ne fu dul jàkka waris di ko faalal, ndeke tapis nit rek a tax mu jóg. Nga jënd tapis yu bees tàq, ay laltu yu bees tàq, ay toogu yu bees tàq, ay baas yu bees tàq, ay tub yu bees tàq, teg ko ci sa kër, ne ñëw leen ko sël, ku soxla ne ñëw jël, fayuma kenn benn dërëm, ngir terale ko ñiy teral sa maam. Ba pare nag defar nit ñoo xamante ni boo leen booleeg ñoom nag, bu ñu àggee nit ñooñee, bu ñu àggee dañuy xool kooku ci sa jëmm. Fi ne sëñ Abdou Karim, makaarimul axlaaq yaa ngi ci defari nit ñi ci melokaanu defarin wu ne. Fi ne ñi nga yebal ci kër yi, Daaru Salaam bi mu xewee bu yàggul, dama faa jaar fekk fa ñoom Rijal. Waaye bi ma nuyoowee, liñ ma njëkk a wax mooy waa kër sëñ Abdou Karim di defar nañ màggal gi te màggal gi ñëwagul. Ka fay nekk di kilifa dañ koy lalal, tegal ko photo yi nii ñu lay tegalee photo yi, Ngir xool sa jëmm ci moom. Mu toog ñu tiim ko di ko upp te naan ko yàgg fi te wér, te lépp yaa ko def ci ñoom. Di ko organiser këram, di ko defaral këram, buñ bala ñu faa jógee danañ ko balewaat, defar ko ba mel ni mu war a mel, ñu doog a bàyyi ko foofu ñibbisi. Su ko defee nag ñoom ñooñu jaare nga ci jël mbooloo tabbal ci ñoom Makaarim Axlaaq ngir seen jëf yooyu. Fi ne Makaarim Axlaaq yaa ngi koy defee ci nit ñi nu ne, ci méthode bu ne. Jëmm jii di sëñ Xaadim Ndaw, mbooloo mi moom dama koo yër, te moom nag moo tax ma yër ko, ndax day def léegi day ñëw ci yow na la kat barab sàngam dama faa bëgg a dem tey, waaye dama bëgg a ànd ak Galas. Nga ne ko ànd leen, ndax ba ma ko njëkkee wax dama ne ko man ma toog ci wet sëñ bi ak may wër ñoo yem képp ci man, na doon lu mu wax rek, man loolu moo ci sama solo. Toog geeg dem gi ñoo yem képp ci man, waaye na doon lu mu wax. Mu respecté loolu ba dem na ba àgg sax di xam na ne ànd na nga ci ànd goo xam ne sax léegi xam na ne jëratu ko, waaye faaw muy ñëw ci yow, dellusiwaat ci yow ne la Galas dañoo bëgg a ànd, dañoo bëgg a ànd dem ànd barab. Ma àgg ci mbooloo yooyu nag, gis seen taxawin, gis lam fay jëmbat. Li nga def ci moom mi ngi koy feeñal ci mbooloo yi, ci mbooloo yi. Te Yàlla dafa dogal da ngaa bëri mbooloo ci dëkk àll yi, ndax dëkk àll yi Yàlla day def ci ñoom piire goo xam ne suñ gisee lu piire ñëpp a ciy ànd. Nit ñi biñ mosee Makaarimul Axlaaq ci yow, mos ko ci àll bi, fi ne ñu fu mu dugg rek ñoom dootuñu nattable, dañuy wax ka fay ñëw ne ko na nga xam ne Sëñ Abdou Karim boo demee ne ko ñi ngi ci ginnaawam te dootuñu ko bàyyi. Ndol ndol koddu ngoy lañ mujj a dem. Man a Xaadim Ndaw bi ñu agsee am na kàddu gu ma leen di wax, dama ne leen xam ngeen sëñ bi lu mu bëgg ci yéen, ndax nit ñi buñ lay déglu buñ ne tekk di nga xam ne nee nañ la waaw, mel na nee nañ la waaw, waxal li nga bëgg a wax. Ma leen xam ngeen sëñ bi lan la bëgg ci yéen, ñu ne tekk, ma xam ne bëgg nañoo xam lu mu doon. Ma ne leen sëñ bi bëgg na kër gee ak kër gii, waa kër gee yéene li ne fii mu wéy sax te màgg, waa kër gële yéene li ne fii wéy sax te màgg. Daal ne loolu rek mooy Makaarimul Axlaaq. Sëriñ bi loolu rek la bëgg a jëmbat ci àdduna, loolu rek la bëgg a def ci àdduna. Yàlla nag am na fulla ju toll ni inna Allaha maa alladina taxaw walladina hum muhsinun. Yàlla nee na ñi ma ragal te tey rafetal lay àndal de. Teg nga sa borom fi nga ko war a teg, yaa ngi rafetal jëm ci moom, yaa ngi rafetal jëm ci jaamam ñi. Moo waral it jaam ñi ñu bëri ci yow, doon kenn ak ñu doon mbooloo ak ñu doon ñu dul jeex, ñoo yem képp ci yow. Loo wax ci ñoom Yàlla dana ko dégg ci yow. Ndax li tax mooy fi nga teg Yàlla, won Yàlla li nga ko won ci yoon ko te wonoo koo ju lu ci doomu aadama yi. Moo tax Yàlla ne gannaaw yow nag daa jóg ngir teral sama njaboot gi, ngir ànd ak ñoom. Bu ëllëgee loo ma ñaan ci ñoom danaa ko def. Li waral ku ñëw ci yow ak aajo ju mën a yor, bu toogee sa kanam, bu fasee, donte ñu jegewu la, bu fasee Yàlla defal ko li bëgg. Li ko waral mooy yow a yaa woon Yàlla li nga ko war a woon, teg ko fi nga ko war a teg. Moo tax ñëpp la war a ñaanal nga yàgg fi te wér. Sa toogaay bii Sëriñ Tuubaa soxla na ko, Sëriñ Fallu Mbàkke soxla na ko, mbooloo mi ci dëkk bi soxla nañ ko, kilifa yi ci dëkk bi soxla nañ ko. Ndax li ko waral mooy luy defar la, luy jekkal rek la. Luy jekkal dong nag la Sëriñ Tuubaa soxla. Te yow jekkal ci nga ne, defar ci nga ne, toppatoo yëf yi ci nga ne, ngir mu jub. Yow bañ nga ko ba sa jëmmi bopp sax yaa ngi koy teg loo xam ne ngir bëgg dëkk bi mën a dem, taalibi gi mën a sax, sëriñ bi war a ne ci lim bëgg na ci lim ne, di gis lim yaa ngi teg sa jëmm loo xam ne wóor na ma nii attanu ko, waaye yaa ngi ko koy teg. Xoolal sëñ Sidim Sëñ Lat, sa kilifa gu baax gi, ak fi nga ko teg. Te ba ma ko waxee moom laa att ci kilifa yëpp, ndax daañu daa dajut suuf, waaye yow ñëpp nga bëgg a jaxasoo. Waaye sëñ Sidi nag daa am lu Yàlla boole seen diggante. Xoolal bi ngay nuyu sëñ Sidi, mel ni maam Seera Fall mu gis sëñ Tuubaa ne groupe. Te sëñ bi gis naa nga def fi xaalis bi noo xam doy na waar. Li nga ko doon siyaaree daa fekk ni nga ko awee ci beneen loxo bi, loolu lu doy waar la. Loolu fi ne gars yi man sew sew boobu laa seetlu ci vidéo bi, maanaam ni nga sànnee xaalis bi fii ak ni nga ko joxee, moom mi ngi la yërëm ne la jógal, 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 ndax xam na ne yaa ngi def loo xam ne say at mayu la ko, waaye di nga ko def ngir wan nit ñi yow yaa ngi jàngale bay teg sa bopp loo xam ne doy na waar. Àdduna dañ ko war a xam nag. Ñii ñëw nii mel nañ lu ko xam doyaguñ de Xaadim, Ndax ñii la Yàlla defal tawféex ñëw wuy si, ñooy bunt bi. Waaye nag ñi war a ñëw ji ak seeguñu ci. Yéen bëtt leen rek, dugg leen ci dëkk bi rek. Xaadim, wax dëgg Yàlla, gis naa ni ngay def, gis naa ko de, ndax damay ànd ak yow. Tey nag man Yàlla dimbali na ma, du ma seere lu ma xamul. Waaye nag li nga xam ne maa ngi koy gis te wóor na ma ne jubluwoo lu dul ñu jariñu, sëriñ bi jariñ leen rek rek ci nga jublu. Yaa ngi wax ak ñoom guddi, yaa ngi wax ak ñoom bëccëg. Ñaareel ba it, ñii ñëw di teew ci sew ci kanam sëñ bi, gis naa yitte ji nga leen di jox ak ni ngay taxawoo ngir bëgg leen a won ci sëñ bi lu tax ñu gën a jàpp, gën a téye. Waaye nag xam ngeen lu am solo, ab dox day dem ba mu yàgg nag ñu reculer. Reculer bi mooy lan? Waxuma reculer bàyyi li nga nekkoon de, maanaam reculer xam na léegi sëriñ moom li war a xam xam na ko, li war a dox dox na ko, ngeen dox te wéy. Fi ne xanaa xamoo ne tey jii bu Xaadim limoon mbooloo bi ba noppi, kum tuddul da ngaa war a jóg fecc, xam ne yaay ndimbal li. Loolu nag dama ko jàng ci Sëriñ Saliou, moo tax ma bëgg leen ko nettali. Sëriñ Saliou daan jël gone dugal ko ci oto bi, di ànd ak moom di dugg ci daara yi. Xam nga yeneen gone yi toog di jàng ak Sëriñ Saliou otoom ni mu neexee, nga xam da ciy boole di la jox biscuit, di la jox ay bonbon, léeg-léeg sax mu may la xaalis. Gone yi toog duñ mën a am bonbon, duñ mën a am xaalis. Ñu gis gone gu muy dugal ba am lu mu xaw a rëng-rëng ci gone yi. Sëñ bi daa bëggoon a bàyyi noonu rek, ku am xam-xam bi wéy, ku amul xam-xam bi ñu xam ne lii la. Waaye dafa dem ba mu yàgg moo toog leeral daal ni: xanaa xamu leen ne ku ngeen gis ma di ko teg sama oto bi, damaa amul ci moom yaakaar. Daal ne xanaa xamu leen ne ku ma romb waxuma ak yow, yow laa am ci yow yaakaar. Fi ne foofu nag da ngeen fi àgg seen diggante ak sëñ bi, ndax da ngeen di bàyyi xel ne sëñ bi mi ngi jëm mag nag, day ku ñeme di ko dëgër te bëgg a liggéeyal sëñ bi rek moo waral loolu. Waaye da ngeen a war a àgg ci bu ngeen demoon ba gis ko mu toog tàllal benn loxoom na leen tëf mu doy leen, ngeen dem ba ëllëg te di tey jooy tey fecc. Ah, tey gis leen sama pooj bi xanaa tey li ma yëg Sëriñ Tuubaa faaw ma dóor pooj di mu te ñàkk di murit bu du dóor pooj bay wa ñu xool mbiram, fi lañ ko fekk di fi lañ ko bàyyi. Xanaa xamoon ne Jaafar ibnu Abi Talib moo njëkk a fecc ci kanam yonent bi, te sallallahu alayhi wa sallam dafa am ne ko yow day fukk yi ñuy bëggal ci aljanna ci nga bokk. Mu daal di jóg dóor pooj, pooj bu neex. Yonent bi na teg mu fecc ba wër ko, ne ko waaw, lii loo ci jublu yow Jaafar? Mu ne ko damaa dem Éthiopie ba ñuy gàddaay gàddaay gu njëkk ga, 13 nit yi dama caa bokkoon, maa doon seen kilifa, ndax man nga yebaloon ma jiite leen. Ba ñu àggee damaa gis Najasi buurub Éthiopie day may nit ay may, mu jóg di fecc di ko wër, te may àdduna ay mbubb laa ki or rek. Yow nga ne ma aljan dama ciy dugg te yemuñ ci di ma bégal, ah du ma fecc. Yonent bi ne ko sañ nga ko de. Jaafar moom xam nga feccam bi lu mu ko jural, xareb Tabuk lañ ko rey, waaye day def saa yu drapeau bi waddee mu jël ko, buñ coree benn loxo bi mu kepp ko, mu kepp ko ci mbagg yi, ñu cor mbagg yi mu daa balaa daanu mu jël ko keppaat feneen, bañ boole koog drapeau bi faat. Xoola woowu fit ba mu ne bëreet bañ faat ko ba roogi jóg la yonent bi ne waaleyka salaam yaa Jaafar, Jaafar maa ngi lay dolli nuyoo. Gaa yi ne ah Jaafar a ngi ni tëdd, mu ne ruugi laay waxal, ruugi sampal nañ ko ay laafi or ngir ni mel ci Yàlla moo tax Yàlla terale ko loolu, fu ko neex lay dugg ànd ak malaaka yi, te loolu lépp pas-pas ko mayee. Pooj boobee nag moom laa gend ko ci sama pooj bi tey, ndax kat Sëriñ Fallu Mbàkke lim nu defal bu fekkente ne jëralu nu pooj kon xamuñ li xew, ndax Sëriñ Fallu Mbàkke moo nu sowee ñun ñëpp, tinu ñu ci Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa li mu yor Sëriñ Fallu ko doon jeqi muy rot bar benn, rot bar benn, rot bar benn di ñu ñeel ba tey jotaay bii mën a am fii ci Ndindi. Sëriñ bi nag kar ñu fii ci Ndindi ci suuf si. Xanaa xamoo ne Sëriñ Abdul Karim Mbàkke nee na li muy def ci nit, li muy ñaanal nit Yàlla di ko nangu, bu fekkoon lu muy def la 99 yëpp suufu nit da koy def. Loolu nag xam-xam bi mu am ci ma baayam am ko ci suuf si, loolu li ko bàyyi góor a sëy di wax rek ne ko suuf si nañ lay bàyyil Ndindi ni ko Sëriñ Abdou Karim terale mën na koo may lu ne, rawatina melokaanam ak tooginam ak nekkinam ak ni mu yërëmee jaam ñi. Kon nañu gën a dëgër bu baax te gën a téye yëf yi bu baax te gën a xam ne liggéey bi dara àgg foo xamante ne bii da nga gis ko ci jiitu woon sax ñu ñëw tey raw ko ci fuuf, ndax yëf yi ni muy mel la. Loolu Yàllaa ko def ci moom. Yàlla ci jëm boppam nag mi nga xam ne moo teral Sëriñ Fallu, jox ko lu ko mes lu kenn amul, jox ko loo xam ne àdduna yëpp seere nañ ko, moo tibb jox ko ngir wax ko war koo jox jaam ñi. Kon nag Xaadim ak ñu mel ni yow, ndax tey yaa ayee, ndax li ñuy wax ci yow rek moom la ñuy wax ci Ibrahima Mbeng, moom la ñuy wax ci Assane Ndiaye, moom la ñuy wax ci jëgg, moom wax ko ci kilifa yi nga xam ne yëpp ñoom la sëñ bi jox liggéey bi, ñu ànd ak moom ci liggéey bi.
Kon ñi nga xamante ne bii ñoo ànd ak yow ci liggéey bi, gis nañ leen. Ñaari tëli dem naa fa, gone yooyu ni ñu bëggee sëriñ bi, li ñuy bëgg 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 sëriñ bi, luñ def ci ñoom rek la, ndax cofeel day na ci yow, waaye buñ ko dee fomp di ko màggal, mën naa àgg ba fenn fenn fi. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen doxin, gis naa seenu bëgg. Waaye na ngeen xam ba seen xol yii ngeen boole ba tax ngeen mën a daje fii, na ngeen xam ne Yàlla nee na ku ko Yàlla def ci yow nga mën a doon benn xol di xàccandoo di dóorandoo, war ngaa sant Yàlla bu baax. Ndax yonent bi Yàlla dana ko woon: law anfaqta maa fil ardi jamian maa allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Nee na ko boo jëloon as àdduna ak li ci biiram, munoo fexe ba boole xol nit ñi, Yàlla rek ko man. Waaye nag loolu Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko ko ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax sëñ man leen a dajale fii ci ëttam bii, man leen a jariñ, mën a ànd ak yéen Sëriñ Tuubaa, ngeen ànd jox ko seen xol ak seen alal ak seen li ngeen yor lépp. Te ba boobaa bu ëllëgee da ngeen xam ne li ngeen doon def du neen tey jii, du neen ëllëg a jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.